Mais non, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, man Aziz Ndiaye daal. Te Aziz Ndiaye, dama leen di wax benn affaire bu ndaw. Aziz Ndiaye, gis ngeen, mën na wax benn wax, mais xoolal, barke alxuraanu karim, da ngay mais Aziz a multiple droit, 450 000 droits, ne moom làmbam Aziz moom làmb rakkam moom la, rakkam moo tëgg làmb. Aziz bëgg làmb ji am ampleur, bëgg làmb ji neex, bëgg làmb ji siiw, bëgg làmb ji am jafe kii tendance. Mu ne moom dafa teg empereur am. Mais dëgg la, làmb ji am na roi des arènes bu ñu teg, mais bu ñu teg, mais Aziz a le droit pour mettre son propre couronne, ne man teg naa empereur. Xam nga lu waral lool? Yéen a ngi nii di teg drapeau. Lan moo tax promoteur bu tëgg indi drapeau teg ne ku gañe yaa moom drapeau bi? Aziz a le droit ne moom empereur lay teg. Mais quel est le problème? Y a pas de problème, y a aucun problème. Làmb ji nee nañu Modou Lo mooy roi des arènes bi, loolu kenn du ko dindi. Mais Aziz a plein droit pour teg son couronne ne moom empereur, créer loolu indi ko ci làmb ji, moom tendance neex. Mais nañu waxante dëgg, amul critique. Ku ci critiquer siiw rek la tax a jóg ak bon kese. Mais Aziz a le droit. Démb la xoromu ne ko Ziz ana empereur bi, mu ne ma lan la, lu ma wax, fu ma ko waxee.
Salaamaaleykum chers internautes Medina TV, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu suivre un peu partout dans le monde entier. Ñëwaat tey li nga xam ne mooy reportage du jour. Tey nag li ñu fi indi xam ngeen ko sax, muy làmb, parce que heure bu Moussa ñëw fii ci place bi nga xam ne place grand Cheikh Mbaye, mooy ñëw yi ginnaaw yi sama ginnaaw yu baax yi, muy jantal grand de grand bu baax boo xam ne day jàppale waa Medina TV, ñu koy béggee bu baax a baax. Ñëwaat fii certifié ki nga xam ne mooy Ibou Dabo, mooy li may naan sama waa ji, sama patron bi, mooy sëriñ bu mag bi, mooy coach bu mag bi. Moom bu làmb musaan toll fii coow li bëri, moom la ñuy seeti waxtaan ak moom. Tey rek ñaari sujet la ñuy waxtaanee, mu jëm ci kan mbiru Lac de Guiers numéro 2. Gis ngeen ni tey def na retour cap parquet, war nañ waxtaan ak moom ak loolu ci Ibou Dabo. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy daj dëgg bi, li nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, muy lan? Li Aziz Ndiaye wax, Aziz Ndiaye Ala Ndiaye wax wax ju rëy joo xam dafa jëm ci làmb. Ñii nee nañ baax na, ñii nee nañ baaxul, waaye nag dañuy waxtaan ak Dabo parce que Dabo expert làmb la, yàgg na ci làmb, day waxtaan ak ñun lu jëm ginnaaw ci làmb, muy 50 ans wala 60 ans ci làmb. Dabo mii xam na ko, muy 20 ans di 15 ans wala muy 5 ans ci làmb xam na ko ak actuellement. Kon dañuy dugg xool Dabo, waxtaan ak moom, Ibou Dabo, suñu grand, suñu frère, borom Medina TV, muy Ibou Dabo. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu tamit ki nga xam ni mooy Aline Mbaye, gaan bi nga xam ne moom Ibou Dabo ñooy liggéeyandoo liggéey bu am solo fële ci VIP nga xam ni mooy VIP people. Ibou Dabo fa la ne di def lu rëy, koj leen ko foofu gars yi. Mais tey nag Medina TV la, damay waxtaan ak moom. Jërëjëf gars yi.
Maa ngi lay ziar papa, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sénégalais yi, di nuyu ñi nekk ci hôpital yi, di leen ñaanal jàmm ak wér. Maa ngi lay déglu ba ci kanam.
Dabo, tey li ñu fi indi, balaa ñuy xuus di dugg, dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy mbiru Lac de Guiers numéro 2 ak problème bi nga xam ne mujj na sérieux nag. Parce que tey bi mu ñëwee taxaw ak ki nga xam ne mooy doyen des juges, dañ koy renvoyer yóbbu ko fi nga xam ne mooy prison. Tey fa la nar a fanaan. Loolu noo ko jàngatee ak problème bi nga xam ne ñu ngi ko koy ji, nekk ni dafa am ay luubal yu mu def ci diggante li jëm ci wàllu passeport, encaissé ci xaalis, mu dawoon ñëw, gars yi jàpp ko. Yow noo ko jàngatee en tant que expert làmb?
Waaw, loolu bett na ma. Man pour mbër, pour man mbër day yem palaasu mbër, parce que document mbër moomu ko. Wante lu ma leer rek laa siy wax. Dañuy déglu juge yi pour ñu xam lan moo xew, ñu soog si mun a wax, waaw.
Lii jaaxul la ci Lac de Guiers?
Waaw, bett na ma, jaaxal na ma, parce que Lac de Guiers bëri lañ ko xamee, xamee wuñ ko ut ay këyit, visa xamee wuñ ko ko. Su ko dalee nii daf may jaaxal. Il faut ma xool avocat yi lan la ñuy wax, lan moo xew, ma soog si mun a wax, parce que comprendre ma dara, daf ma réeral daal.
Da la leeral quoi. Ñu gis heure bu ñu musaan waxtaanee rek, Nga wax ci Lac de Guiers. Sa mbokk la wala da nga ko xam wala lan la sa diggante ak Lac de Guiers laa bëgg a xam, parce que heure bu ñu waxee dañuy gis nañ ko sax say émission, heure booy wax yaa ngi jox Lac de Guiers cër.
Lu tax ma koy jox cër, dama ko yërëm, dama am si moom yërmande, parce que dafa def si làmbu Sénégal lu doy waar, parce que moo fi gën a néew la defet, benn defet la ñu wax la am. Yaa ma dégg, ma seetaan ay petit combat am, ma xam ne dafa def dara si làmb, te làmb def ci am cër. Ma gis nit yi di am combat ñoo xam ne dañuy daanu rek, te Lac de Guiers kenn mësu ko dégg ñu ne ko muñal wala ñu long ko. Su fekkee benn yoon la, benn yoon la. Loolu moo tax chaque jour may am si moom yërmande.
Ci biir wax dafa mel ni da nga seetaan ay combat wu Lac de Guiers 2 bi muy doog a débuté. Est-ce que mën nañ ci may tuuti rek ci ñaari mën ñetti mbër yi nga xam ne Lac de Guiers jot naa bëri ñoom?
Waaw, Lac de Guiers dafa daan Tapha Tine si tournoi, mu jël tournoi bi, mu daan Issa Pouye, te jamono ñooñu ñoo doon tot fii. Issa Pouye moo daan Balla Gaye. Ku daan Balla Gaye soo ko daanee champion nga. Mu daan Babacar Diallo, daan Badiga. Waaw, kon kooku dafa daan moromam yëpp soog a monté si kaw. Dafa bëri petit combat, ñëwul ak bëri grand combat. Waaw, dafa bëri petit combat, dafa rampe. Loolu moo tax ma bëgg Sénégalais yi di ko jox cër. Ba pare may wax lii dal ko nii, jommul benn doomu aadama. Yow mun nga di dawal sa oto mbëkk kenn mu faatu, ñëpp lay dal. Lii cat la xam naa, te tamit su amoon conseil bu baax lii du si dugg. Su fekkee moo ko def du si dugg. Maa ngi koy ñaanal Yàlla génne ko fii mu nekk, loolu laay ñaan Yàlla daal.
Bu njëkk ba dañ daa wax ne daana am mbër yoo xam ne dañ daa nekk prison, jóge prison dem bëre. Mës na am Sénégal?
Waaw, ba Balla Beye numéro 1 bëre naa Tafa Gueye, ñu jëlee ko prison mu ñëw bëre daan Tafa Gueye. Balla Beye mus na bëre Tafa Gueye. Waaw, si loolu.
Ni prison dugguleet mbër dugg ko.
Non, kaso ja kaso.
Waaw.
Ñëppaa siy dugg. Waaw, Yàlla moo yor yëfam di ko joxe. Yaa ma dégg, nattu day am. Sëgëm sëriñ yi la ñu Yàlla teg nattu ak yonent yi saakatuma Lac de Guiers.
Bu ñu tey la mooy conseil bi nga xam ne moom ngay jox Lac de Guiers?
Man mbër yëpp laa koy jox sax, du Lac de Guiers kese.
Mooy?
Mbër day yem si palaasu mbër. Buñ la suñ la waree signaloo kayit, utal sa avocat mu signal la sa kayit. Suñ la waree ñu war nga war a dem Europe, war a defar sa ay papier, soo war a monter dossier, utal sa avocat. Yaa ma dégg, nga monter sa ay dossier, nga bañ a dugg si affaire lenn luy kayit. Kayit mbër warul dox sax si affaire kayit. Waaw.
Kon mbër daal dafa war a yem ci yëfu mbër.
Waaw, parce que loolu la xam, parce que loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Mbër da ngay yem place su mbër. Man ba ma déggee affaire bi sax, affaire bi daf ma jaaxal trop, bett na ma daal. Bett na ma, maa ngi wax lii nan la mun a nekkee, lii gëwuma ko. Te Lac de Guiers mënul woon daw. Maa ngi dégg da gars yi def xëy na demoon na vacances. Yaa ngi dégg, Lac de Guiers mënul daw Sénégal, mënul fi bàyyi ay millions di daw Sénégal.
Ah, mais nit ñi nee nañ problème bi moo taxoon mu daw dem.
Waaw, kan moo ko indi? Du moo indi boppam?
Moo indi boppam.
Waaw, kon dawul. Xëy na convoqué nañ ko ñëwul, loolu mun na nekk, wante yaakaaru ma ne dafa dawoon.
Daba, bu ñu jógee ci loolu dañuy dem si nga xam ne mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye. Mu am lu mu wax di jëm ci combat ki nga xam ne moo war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Moustapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Ñu yaakaaroon day yem ci kër ni jaay combat bi rek, mu yokk ci loo xam ne ah man de maa ngi koy doog a dégg.
Mooy lan noonu?
Mu ne ñaari mbër yi ku ci daan l'ampleur ngay nekk. Te bu ñu nee l'ampleur, l'empereur moo raw roi. Te loolu avant tout balaa ñu yegg sax ci mu wax ak noonu. Te loolu noo ko jàngatee, roi beeg l'empereur?
Waaw, léegi ñi nekkoon roi, kon ñoom seen roi jëriñutul dara si àdduna. Loolu laa bëgg a jàpp. Aziz Ndiaye dafa war a yem.
Comme nan?
Parce que Aziz Ndiaye, dama lay wax benn wax.
Mooy?
Xëy na mi ngi def lu baax, ñi jàng ko kii, wante bu mu dépasser les bornes. Làmba jox na ko cër. Yaa may dégg, wante warul dépasser les bornes. Modou Lo mooy roi des arènes, nañ ko ko nangul. Modou Lo la fi Yàlla teg, nañ ko fi nangul. Ba fi Balla Gaye nekkee, moom waxul woon loolu. Balla Gaye ba mu fi nekkee, moom waxul woon loolu. Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, lu ma lay wax, na nga xam lan ngay wax, parce que làmb bi dañ def roi des arènes manga ba léegi nii. Yaa ma dégg, loolu mooy débuté ba yomal xiyaam, parce que ni nga bëggee làmb, ñun noonu lañ bëggee làmb. Ni nga nekkee nitu làmb, noonu lañ. Xëy na ñun amu defuñu lii ngay def ci làmb, yaa ma di tëgg ay làmb, wante ñun làmb la ñuy dund. Luñ lay ñaan rek, ampleur boobu mosoon nañ ko def Tafa Gueye ay jamono.
Nga ne kan?
Tafa Gueye.
Tafa Gueye mosoon nañu ko def loolu.
Waaw, mosoon nañ ko def ba def ko ci journal. Waaw, parce que moment boobu mi ngi daaneel séeréer yi, tegle leen di leen daaneel, ay Aline Diouf, ay Ibou Ndafa, ay Mam Njambaan, yaa ma dégg, ay docteur Faye, ay kii nu mu tudd, Robert II, ñooñu ñëpp mi ngi leen dajale di leen daan. Moment boobu tuddee nañ ko l'empereur de l'arène.
La moo tax ñu tuddee Moustapha Gueye l'empereur de l'arène?
Waaw, parce que dafa toj, parce que moment boobu dafa débuté débuté bu neex si moom. Waaw, mu nekkoon tamit mëru Ndakaaru. Ñu samp ko, muy def ay résultats yu doy waar, yu jéggi dayoo, mu nekk xale. Mu daan fi ay champion yu bëri. Ba séeréer yi dem ba indi Alioune Diouf. Alioune Diouf moo dàqoon bëri si séeréer yi.
Alioune Diouf fu mu nekkoon ba ñu indi ko?
Alioune Diouf nekkoon na France. Ba pare mu nekk équipe nationale tamit. Ñu joxoon ko bourse. Affaire bi noonu la demee. Léegi affaire ampleur bi, nañ ko jël teg ko fële. Mosoon nañ ko wax Tafa Gueye, moment boobu Manga mooy roi des arènes.
Waaw, mais jamono jooju la moo tax Tafa Gueye dañu bëri Manga te pour mën a jël roi des arènes?
Waaw, boobu waa Fass bañoon nañ. Après Tafa Gueye jékki-jékki ne man moom sama yaram Manga lay laaj. Après waa Manga tamit bañaat. Noonu la demee.
Ci biir wax ñoom ñaar dañoo xawoon ragalante wala ci staff bi la danoon cange?
Parce que moment boobu ñoom ñaar ñoo xewoon.
Waaw.
Parce que kii dafa xew, Double Less dafa xew.
Waaw.
Double Less bëreex Manga. Manga, Double Less yëkkati ko ba si kaw bàyyiwaat ko. Ñu ne combine la.
Yëkkati Manga ba ci kaw bàyyiwaat ko.
Waaw, dafa jàpp ngemb bi, yëkkati ko ba si kaw bàyyiwaat ko. Ñu ne combine la. Soose yi mujjee joteex Double Less. Ñu ne loolu ku mu ko mus a def da koy daan. Ñu ne combine la. Moment boobu après Double Less, Manga daan Double Less. Manga ba mu daanee Double Less, Manga commencé di tegle, di tegle, di victoire, victoire. Tafa Gueye fël la, moom tamit di daan, di daan. Ñoom ñaar ñu waroon daje parce que ñoo nekkoon champion yi jamono jooju. Parce que moment boobu ay Tubaabu Joor ñi ngi fi, ay Mohamed Ali ñi ngi fi, wante Manga da leen daan ñoom ñëpp. Ay Ibou Ndafa ñi ngi fi, Manga da leen daan ñoom ñëpp.
Kon loolu ci biir wax mooy maanaam Tafa Gueye dafa nekk ci benn weg di daan, Manga nekk ci benn weg di daan.
Waaw, après ñoom ñaar ñoo xewoon jamono jooju. Après Double Less dafa génn, dafa génn, après ñaar ñoo xew après. Muy Manga ak Tafa Gueye. Ñoom ñaar ku nekk di daan foofu. Jamono jooju Manga Delorme lay nekk, Fass Delorme.
Fass Delorme fii.
Waaw. Ba dafa demoon ba feeñ ci équipe bu football bi. Waaw, parce que Manga dafa nekk Delorme, Tafa Gueye nekk ASC Fass, ñoom ñaar ñuy daje ay final.
ASC Fass ak kii dañ daan daje ak Delorme.
Waaw, dañuy daje final. Léegi Mbaye Gueye day indi waa Fass, Manga indi Waa Delorme.
Delorme.
Mu nekk derby ba si biir football bi. Boobu Delorme ay jamono Manga lañ faraloon.
Mais Dabo, yaa ngi wax lu garaaw ci làmb. Man lii musuma xalaat ni Fass mus naa mel nii ci làmb.
Fass meloon na nii si làmb. Am na côté boo xam ne dañu faraloon Manga. Waaw, léegi Delorme ak ASC Fass di football. Mbaye Gueye ak Tafa Gueye far fële, Manga far Delorme.
Kon daal wax ji tey loolu dafa indiwaat loolu lépp. Léegi Aziz Ndiaye am leneen lu mu ci yokkaat. Nee na ñaar ñi nga xam ñoo war a bëre, muy Moustapha Tine di Balla Gaye numéro 2, ku ci ne dañ lay defal ñaari open press, open press yu mag. Kii day dem, ñi dem dëkkam, defal ko fa open press. Ku su mel ne Tapha Tine day dem ba Réfane, dem ba réew Maawo, dem Bawol, def fa open press bu mag. Bu ñu ko faree ñu indiwaat ko fii mu saafante ak waa Ndakaaru, defaat fi open press. Kii di Balla Gaye numéro 2 tamit dañ koy yóbbu fi nga xam ni mooy Casamance, fi mu fekk baax, mu def fa open press. Après ñu indiwaat ko fi nga xam ne Ndakaaru fi la dëkk, mu defaat fi open press. Loolu noo ko jàngatee, ñaari open press?
Waaw, loolu moom lu rafet la.
Waaw.
Wante affaire ampleur bi mu bëgg, ñu bëgg ko teg. Aziz Ndiaye moom du CNG. Loolu CNG moo koy créer. Aziz Ndiaye du CNG. Aziz Ndiaye dañ ko sant mu tëgg làmb. Pas mu ñu ñëw lii du ñu wax lii la ñuy def. Ñi ci nag jox nañ ko cër lool. Yaa ngi may dégg? Parce que mi ngi def lu baax. Wante bu mu ëppal. Tey Tafa Gueye foofu mu toogoon, moo ko waroon wax arrêteel. Tafa Gueye moo ko waroon wax arrêteel. Fii roi la ñu xam, roi bi moo fi nekk. Dañ ko jël a jël a jël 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 ba mu yegg si say si Modou Lo. Nañ ko jox Modou Lo respect. Modou Lo nañ ko jox respect. Parce que dafa def daj ay coono pour dal fii mu dal nii. Yàlla moo ko def. Ya suñ koy jëlaat si keneen, suñ keneen su koy jëlaat si Modou Lo, na ko jël si Modou Lo. Wante Modou Lo moo nekk fu mu nekk ni roi des arènes. Amul benn drapeau bu ñu fiy tegaat. Parce que làmba boobu ba léegi nii la demee.
Kon da nga bëgg a wax ni dañoo bëgg a jël li nga xam ne mooy roi des arènes bi Modou Lo am, ñu jël ko teg ko fële, jël ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine, ku ci daan ñu defal l'ampleur. Kon daal si biir wax dañoo bëgg a suul Modou Lo.
Waaw, mun naa wax dañ ko bëgg a suul, wante loolu du nekk. Parce que sénégalais yi dofuñu. Parce que fii dëkku dëgg la. Waaw, l'empereur nañ ko teg fële. Modou Lo mooy roi des arènes, nañ ko nangu. Ku nangu lu Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Nañu nangu lu Yàlla dogal. Modou Lo mooy roi, nañ ko jox cër bu mu moom. Modou Lo sax dañ ko war a di ko motiver chaque jour, parce que dayul ko mbër yi mu dem ñafe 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 ba ñëw fii tey. Kon gàcce nga gàcce ngalaama Modou Lo.
Ba pare ñu yokkaat, mu yokkaat ci que ni na ni ñaari mbër yi ku ci daan Da ngay am sponsor boo xam da lay topp toute une année, année bi yëpp, nga am combat, nga ñàkk am combat, dañ lay fay salaire. Ba pare wutal sponsor boo xam da lay jox lépp loo bëgg ñu defal la ko. Ba pare loo ci looy dugg, ñoom ñoo lay accompagner chaque weer nga ñëw ci làmb ji tous ñu fay la ko.
Waaw, loolu moom du CNG bay créer loolu. Moom Aziz Ndiaye du CNG. CNG moo war a créer loolu, papa.
Mais idée boobu du idée bu baax.
Waaw, idée boobu du moom moo koy créer. Moom nekkul président CNG, nekkul adjoint CNG. Aziz Ndiaye bu ñu ko may lépp mu jël lépp quoi.
Mais lii muy wax, est-ce que waxtaanu ceeg CNG ba am fitu toog war a mën a taxaw ci organe yëpp, organe taxaw mu wax yor fa poste de dëgg mu xanaa ñu fal ko bu bees.
Moom ban poste la yor CNG? Waaw, man dégguma ko. CNG, président CNG waxul. Moom mu bëgg a créer ay kii, xëy na dafay wax waxu mbedd.
Mais Moustapha Gueye membre CNG la te moo ngi sa wetam toog, est-ce que du lu ñu waxtaanee CNG ba Moustapha Gueye ñëw pour confirmer ko?
Waaw, du ñoom ñoo koy waxtaanee. CNG dañu am porte parole, dañu am président.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ma dégg, ñooñu ñoo koy wax. Nañu respecté Modou Lo ngir Yàlla war a suuli, mooy roi des arènes. Ku mun na bëre suba Siteu daan ko, mun na bëre suba, Yàlla moo xam kuy daan, wante mun na bëre si suba Siteu daan ko, Siteu nekkaat roi des arènes. Loolu mun na nekk.
Est-ce que du Modou Lo li muy tànn ay mbër yi moo war a bëree la, ay ak promoteurs yi moo war a tëgg sama làmb, est-ce que du moo indi coow lii?
Man gëw ma ne dafay tànn ay mbër. Tey Lac de Guiers moo may Modou Lo nu mu bëree waa ji. Su fekkoon Lac de Guiers dafa daan Siteu, Modou Lo du bëree waa ji. Te Modou Lo làmb bi jeexagul. Modou Lo day bëree Siteu, day bëree waat ak keneen ak keneen. Nañ nangu dëgg te Yàlla tax.
Mais li ñu wax ni, est-ce que nga yaakaar du motiver waat Modou Lo mu gën a amaat fulla ci li mu nekkoon?
Modou Lo loolu moo ko war. Waaw, man tey su ma doon ànd ak moom, loolu rek moo ko war, mu gën a yokk jomam, parce que benn drapeau moo fi am, mooy drapeau bii ma lay wax noonu, mooy roi des arènes. Si làmb ji amul beneen drapeau bu ñu fi mus a teg à part drapeau chef l'état. Affaire yooyu, drapeau boobu moo fi mus a nekk ba ñuy nekk xale, ñun moom la ñu xam. Amul kenn ku ñëw di ñu créer leneen. Aziz Ndiaye, ngir Yàlla war a suuli, loolu génnee ko sa xel.
Te man li ma jaaxal, Aziz Ndiaye dana moom tëggatul làmb, raxam Baye Ndiaye mooy tëgg. Mais moom la moo tax moom audience ñëw taxaw di wax te Baye Ndiaye waroon toog place am wax.
Waaw, loolu moo ma jaaxal. Aziz Ndiaye waxoon na bàyyi na làmb, sëriñam tere na ko làmb.
Waaw.
Man xaw ma affaire bi nu muy demee léegi fu mu nekk nii.
Affaire daa mel ni safaan na ci de.
Affaire bi daal am na lu si saf na si kay, saf na si, moo tax muy def yi.
Kon da nga bëgg a jàpp ne Aziz Ndiaye daal mooy Alburax, moom moo ci ne ci ginnaaw mooy tëgg.
Si la bokk. Six ay neuf.
6 mooy 9, boo jël ba jox la moroom.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk ndeyex baay.
C'est Dabo. Dabo, ñu lay sant di la gërëm. Tey boo ko doon tëj, loo koy tëjee, Dabo?
Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi dëgg sax, Yàlla dëgg la bëgg.
Amin, amin,
Wasalaam.
jërëjëf.